Ak xaar bu gudd gi, suñu sañoon li woon suñu yéene mooy ñu teel fi yegsi, waaye bi ngeen ni ngeen ko waxee rek, bi ñu xëyee ba léegi. Fa diine bokkul ak loo mën a ab protocole état, nga xam ne da nga naan fii 5 minutes lañ fi def, fii 10 minutes lañ fi def. Moo tax mbir mi xaw a gudd, waaye ñi ngi sant Yàlla bim ñu mayee nu mu guddi guddi ñu teew fii. Li waral lool nag mooy bi ñu dalee wax ñëw ci gàmm gi ba léegi, suñu njaboot gi ne Tiwaawoon yépp, dafa mel ni sax Tiwaawoon yépp laa war a wax, ñépp a taxaw ne ñu ren doo dugg Tiwaawoon ba génn fi te tegoo sa tànk kër imam Cheikh Tidiane Tall. Ñépp ñoo ci dëppoo. Man leen waaw, man de bëgg naa xam kan mooy imam Cheikh Tidiane. Ñu wax ma ci dayoom ak ci cër gi mu am ci dëkk bi ak ci zaawiya bi. Waaye yemul foofu, dañuy wax kan mooy imam ci yéeneem ci ñun ak taxawaayam ci ñun, loo xam ne doorul tey, ndax fàttali nañ ko fii ay jamono gënoon naa jafe, ñu bari amoon lu ñuy seet ba mënuñu woon affiché wu. Ñu ne ma imam de bokk na ci ñi nga xam ne ci ay waxtaanam, ay xutbaam, ay jàngaleem, da doon taxaw di jël position yu leer nañ, ànd kook nag jëfe. Te jëfe ci imam mooy di ñaan ak di ñaanlu mboolem seen daara gi. Ma leen ah kooku.